مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه خول الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا حامد اللواء الإسلام المجد الأكبر الشيخ أحمد بامبا نفعنا الله بركاته. وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. وقل لي اليوم مقامات الرجال بلا تسلسل وبشر بنجال. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye safoo seen émission bu am solo bii di Fajaru Bichri, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne moom la nu suñu borom tànnal nu war ko nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne lépp ci nammeelam la nekk ak coobareem, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant ak a njukkal ak a doyloo te mu doy sëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal xalifaam bi muy Sëriñ Sidi Muxtaar, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lépp lu mu naalal islaam mu àggale ko ci sagoom, waaye lépp loo xam ne naalal na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu àggale ko te nu ànd ko ak moom te kenn bañ ñu caa man. Noonu la ñuy ñaanale xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Fall jëmb, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba liggéey bu tedd bi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Touba mu àggale ci ko ci sagoom te kenn bañ ñu caa man. Mbokk yi, noonu la ñuy ñaanale xalifa maam Cerno Ibrahima Faati, Sëriñ Abbas Mbàkke, di sant bu baax ci tawféex ji nga xam ne defal nañu ko ci ñu aju ci moom, waaye ñaanal sunu bunt ci moom Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Noonu lañu ñaanale mbokki taalibe yépp, waaye rawatina mbokk yi nga xam ne dañoo safoon ak seen émission bii nga xam ne saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel ci ay njàngaleem yu jóge ci alquraanu karim, waaye yu jóge ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yu jóge ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye rawatina dénkaan yu am solo yi nga xam ne daan na ko def jëmale ko lenn ci ay bokk, waaye mu ñeel jullit ñépp, waaye ñeel taalibe yépp, ngir njariñ li nga xam ne làmboo na ko. Mbokk yi, saa su nekk dinaa faral di fàttali ne doomu aadama Yàlla ni mu ko bindee, defe naa bu farluwut ngir mu am dara fii ci àdduna dana jafe, waaye bu amul dara fii ci àdduna ngir mu am dara ëllëg yawmal qiyaam te muy àjjana dana jafe. Ndax ni ko Yàlla bindee mooy da ko bind ci ak lompañ, su fi yàggee balaa dem lompañ. Kon diggante ñaari man yooyu am na manadi gu nekk ci diggante bi. Diggante ñaari manadi yooyu genn man rek moo ne ci diggante bi, te man googa dañ koy séddalewaat ci ay at, waaye séddale ko ci ay weer, waaye séddale ko ci ay semaine, waaye séddale ko ci ay bis, waaye séddale ko ci ay waxtu, waaye séddale ko ci ay cers. Kon mbokk yi, su fekkee guddeeg bëccëg moo am doon ñaari gan yoo xam ne gu la ci gane si danga koo war a teral, la nga ko war a terale mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Diggante jaamu Yàlla ak liggéey googu nag mel na ne doomu aadama ci diggante boobu la nekk. Kon day mel ni farlu rek mooy mën a tax mu am dara fii ci àdduna. Ci misaal, nit ki bu nekkan fii ci àdduna ni yàcc rek, ni Yàlla ma bind andi ma fi, ni yàcc deful dara, yaakaar naa du mën a taxawal kër, waaye du mën a joxe dépense, waaye warteef ya ko war ci boppam sax du ko man, kon kaneen moo koy gàddul. Waaye defe naa ne am na leneen beneen sew-sew bu ci am, mooy li taxan Yàlla indi la féet mooy nga jaamu ko. Loolaat boo ci defut la la war, yaakaar naa ni boo liggéey yowmal qiyaam day mel ni jaam bu dimbali rek moo la mën a dimbali, wala boog wala yaasu billah nga dem safaan ba, Yàlla suñu borom musal. Loola waral saa su nekk ñuy juqati wala ñuy jëli ay leçon yu am solo yoo xam ni Sëriñ Tuubaa da ko daan dénk kenn ci mag ñi wala kenn ci taalibe yi wala kenn ci ay bokkam, waaye nag muy njariñ loo xam ne manfaa, muy njariñ loo xam ne dafay ñeel jullit ñépp, waaye rawatina taalibe yi nga xam ne dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa te di ko topp. Moo tax naka jekk rek lu mu bari bari duñ ko bàyyi, dañ koy topp di indi par benn, di indi par benn.
Jàngale bu ci nekk doon jàngale buy jariñ, ndax mbokk yi, niñ ko waxee saa su nekk rek, saa yun jëlee sunu micro toog ci seen kanam, lan ca jëkk a fas mooy liggéeyub Serigne Touba. Ndax jëmmi télé bi, télé la boo xam ne dafa jóg ngir liggéeyal Serigne Touba. Te kon dañoo wax ni saa yoo jëlee sab commande, taal sab télé, mooy Mafatih, mooy ubbi nga. Waaye li ñuy jàngale ñun ci biir, lañ ca jublu mooy nga fekk fa Bichri, te mooy mbég. Kon Mafatih ñëw na, mooy ubbi nga. Bichri mooy mbég mi ngay jàkkaar lool, ñu di la ko jàngal. Waaye mbég moomu ñu ngay jàkkaar lool, ñu digle ca nga di ko topp, moo lay may am nu, moo lay may kóolute. Waaye kóolute googu ngay dund nag mooy dem ba nga yëg ni yow mii kat bu ëllëgee àjjana mën na laa ñeel. Soo ko boolee mooy Mafatihul Bichri wal amni wal janna, caabi joo xam ne caabi mbég la, yoo xam ne day ànd ak mbégte, waaye day ànd ak kóolute, waaye day ànd ak àjjana. Looloo waral saa su nekk nu indi ay leçon ngir di ko gaaral bokki taalibe yi, waaye ak bokki jullit yi yépp. Tey ji ñu fas yéenee di dénkaan boo xam ne ci niñ ko leerale, am nañ yaakaar ci ni ab leetar la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindan Maam Cheikh Anta ba mu nekkee ci géej gi wala ba mu nekkee gànnaar. Lu ci mën a xew dana leer insha allahu taala ci kiy dégg. Ñu ñëw ci yaxu bind bi ba noppi door a ñëw ci leeral gi liñ ci man sunu kem kattan. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Min abdillahi taala xadimul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, Muhammad ibn Muhammad ibn Habibul ganiyu billah taala an kulli rabbin wa kulli tabib, ila aqihi fi llahi taala wa fi xaraba Sidi al Muxtaar ibnu Muhammad si najaba. Salaamun yaxruju min qalbihi sukuuka wassalaam wa yudxilu fihi alyaqina wa nuur bila iqdin wala malaam. Ama baad, faqad warada alayna Abu Bakrin maa ma warada bihi min alhadiyati, fa qultu xaamidan lillahi taala ilayhi bi xuruf wa ma saaltukum alayhi min ajrin, amiran laka bil intisar wa tasaburi an alchayri, wa arju min Allahi taala an yataqabala minni hadihi alqasida bi qabulin xasanin, muqaatiban laka wa li gayrika min jamii ixwanik hunaka min awlaadi walid, jazaahu llahu taala anni xayr wa rahmatan wa jamia walidihi wa xafara lahu wa li jamii usulihi wa fusulihi bi jaahi junnati wa jannati sayyidi al awalin wal axirin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, taliban min Allahi taala ayuha almuxtaar an yajziyaka anni kasiran min guyri dunia wal axiratu, amin. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy tarjumaan li nga xamante ni mooy tarjumaan yi xasida gi. Kon boo gisee di nga gis ni yëg ni am mbind la moo xam ne ab leetar la boo xam ne Serigne Touba moo ko bind ci loxoom, waaye yónnee ko maam Cheikh Anta, ginnaaw boo xam ne yónnee na ko ñu wax Aboubacar, Serigne Babacar, moo xam Serigne Babacar moomu doon, waaye Aboubacar daal lañ jox ad loom la jox addee ji mu yët ko Serigne Touba, benn mu doon ci géej gi wala mu doon gànnaar. Ginnaaw bu mu ko joxee nag, mu daal di koy bind ab leetar boo xam ne nag daa jëm ci maam Cheikh Anta. Mu daal di wax daal ni: waqaa xafisun najlu cheyqi sarra dunya wa uxra wa kaffahum durra minhum bi jaahil Mustafa xayril wara man li bihi wahaba rabbi suwara, asalu kawnaka maan fi saalihin almuttaqin almuflihin annasihin, saaltuhu an laa yaxuula baynakum wa baynahu aduwun aduwakum, aataakum alxuyuru fi daarayni wa fihima ankum nafa aarayni, laa tatlubu siwa ridal ilahi mutaabiina li rasulillahi, kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxassudin wala udwaani, min man xabba lil aq alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu arrabu, alimtum alxaqa falazimuhu, wa in taraw xatti fa akrimuhu, wa in taraw xatti fa akrimuhu, li wajhi rabbi katabtu daaciya lakum wa naasixan li adin raaciya. Yaa ayuha alkabiru ya Muhammadu, kun li shaqirika maan fa taxmadu, haakum allahu siraat almustaqim wa ankum nafa al aynu walshaqim. Mata raaytum alkibaara faalamu bi annahu nuurun lakum fa taslamu, nahaytukum ama naha anhu alkitaab fa saaricu ila alilahi bilmataab, nabaxtukum wa innakum muntabihun wa ma liman akramahum laahu muin. Ajmaa siqaaraka wa faariqu alxasad, ruumu taxassudan bi qalbin wa jasad, jamaalukum ilmun wa saayun wa adab, Falaazimuha yunfa ankumul wadab, ruumu imaalata alxulubi lissamad arrafi alsamaai min gayri amad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Laqxun wa ballix salaami ila al ummi wa shaqiqati wa xayrihima miman hunaka wasalaam. Muy dénkaan bu am solo boo xam ne dénkaan bu fees dell la ak ay njariñ. Mbokk yi, saa su ne damay wax ni Sëriñ Tuubaa bari njariñ gi nga xam ne bari na ko njariñ day feeñ ci ay waxam, waaye feeñ sax ba ci ay leetaram yi nga xam ne ko daan bind ay bokkam. Loolu da nga ci dégg ni Sëriñ Tuubaa dafa warlu woon sunu borom ay bind yoo xam ne dana jubal ku dul ab yonent, te ab yonent sax mën na cee jub. Waaye dem na ba nga xamante ne Sëriñ Tuubaa ab leetar sax bu koy bind day doon ndénkaan boo xam ne day fees dell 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 ak ay njariñ. Loola nag day feeñ saa su nekk ci ay bindam, waaye day feeñ ci ay waxam, waaye rawatina sax dem na ba nga xamante ne ab leetar bu ko dee bind nit, leetar booba da koy def ab dénkaan boo xam ne dafay ñeel kam ko bind, wax ko ca lam ko ca bëgg a wax, waaye day doon njariñ loo xam ne day daj sëkk jamono. Kon daal Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na ko suñu borom fayal, mooy borom njariñ loo xam ni amut lor. Bataaxel bi ci maam Cheikh Anta la jëm. Loolu kon ñëpp mànkoo nañ ci ne bi ñu gisee bind yi rek xam nañ ni bataaxel bi maam Cheikh Anta moom moo ko moom. Mel na ni nuru na ni itam ni bi mu nekkee ci géej gi la wala ba mu nekkee gànnaar, ñaar yooyu benn rek la ci doon. Benn da koo bind bi mu nekkee ci géej gi wala bi mu nekkee gànnaar, waaye lu mën a xew booba mi ngi ci ab tukki. Bi mu ko nuyoo ñaanal ko, kon da koo jëkk a nuyu ñaanal ko. Ginnaaw boo xam ne nuyoo na ko ñaanal ko, xamal ko ni ko sëriñ Aboubacar andi na addiya ja. Kon dafa mel ni maam Cheikh Anta dafa jëlan jeen addiya yónnee ko ci Seexul Xaddim, yónnee ko ku ñuy wax Aboubacar. Bi nga xamante ne Aboubacar moom andi na addiya ji jox ko maam Seexul Xaddim, kon la ko bind leetar bi, ndax xamal na ko ne ci biir leetar bi ni ko Aboubacar moom andi na addiya ja. Waaye ana dafa daal di tàmbalee wax ko ni ko di ko dénk mboolem ñi mbokkal Maam Mor Anta Sali. Nga xam ni kon dénkaan la boo xam ne da ko dénk maam Cheikh Anta, waaye ni ko dénk naa la ko, waaye dénk ko mboolem ñi nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom Maam Mor Anta Sali. Daal di ko wax ni ko bu leen sàkku lu dul ngërëmul Yàlla, bu leen sàkku lu dul ngërëmul Yàlla, bu leen topp lu dul sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, gis nga ni Sëriñ Tuubaa daan na sonne lool ci nit ñi di sàkku ngërëmul Yàlla, te lu dul ngërëmul Yàlla ñu bañ koo sàkku. Daal di koy wax ne ko bu leen topp lu dul sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk leen di jaami Yàlla te bañ a noonoo. Kon gis nga ni nit ki balaa mën a doon ab jullit, benn day jaamu Yàlla waaye walif ak noonoo, ndax da ko ne nekk leen di jaamu Yàlla te bañ a noonoo. Kon nit ki lu mu mën a jaamu jaamu Yàlla te sàkk ci jullit ñi ñoo xam da leen di noonoo, day mel ni ak jaamu Yàlla am dafay des. Waaye bañ a ñaanante, mbokk yi, muy baat boo xam ne war nañ cee taxaw, ndax bari na tey lu yàqu te boo xoolee cosaan la, la ko yàq du dara lu ñaanante. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan na ko andi ci ay ndénkaanam lu baree baree bare. Kon bañ a ñaanante bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi dénk na ko, daan ni ko képp ku bëggal mbokkam lam bëggal boppam, Yàlla gërëm ko. Gis nga ko, te loolu xam ngeen ne xaddis la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul la nga bëggal sa bopp da nga ko bëggal sa moroom jullit, waaye la nga bëggal sa moroom jullit nga bëggal ko sa bopp. Moo tax saa su nekk damay fàttali ni Sëriñ Saaliwu waajtaayu Sëriñ Tuubaa la, ndax li tax mooy da ngay gis ni léeg-léeg nga gis ab xaddis boo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy leeral, waaye Sëriñ Saaliwu Mbàkke day ñëwaat leeralaat ko leeral goo xam ni maanaam ni muy leere ci bopp ki koy déglu wala ni muy leere ci bopp ki nga xamante ni moo jàngan addis boobu dafay jéggi dayo. Lii Sëriñ Saaliw bi mu ne koy leeral dafa wax ni nanu tuub, sàkk sarax, jël sarax sa muy tawassul ci tuub bi, te kenn ku ne li mu yéene boppam mu yéene ko moroomam, li mu yaylul boppam mu yaylul ko moroomam. Kon foofu li nga ciy dégg mooy nit ki dafa war a saxoo ak tuub, waaye dafa war a saxoo lépp loo xam ne bëggal nga ko sa mbokkum jullit, fekk loola moom nga bëggal sa bopp, ndax du mën a mat mukk lu dul li nga bëggal sa bopp da nga ko bëggal sa moroom. Lépp loo xam ne gërëm nga ko ci sa bopp, nga jàpp ne loola war nga koo gërëm sa mbokkum taalibe. Daan ne xam ngeen ni nit dina xam dëgg ba pare wàcc ko fële, waaye nee na ko na nga xam dëgg ba pare takkoo ko, maanaam xamal dëgg ba pare jël dëgg googee takkoo ko. Daan ne ko yow sëriñ Maam Mor Jaara nag, Na nga taqoo ak say rakk. Kon leetar la boo xam ne bi mu ko bindee maam Cheikh Anta, waaye wax na ci Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara magi Cheikhul Xadim la. Da ko ni na nga taxawu say rakk, sa rakk yi nga xam ne moom nga am, na nga leen taxawu, maanaam na nga leen taxawu, kon danañ la sant. Xam ngeen ni mbokk ku ko taxawu rek mu sant la, mooy fi shiddatin wa fi raqaa'i, moo xam dafa nekk ci mbég, moo xam dafa nekk ci naqar. Waaye daal yow mi nga xamante ne yaay féete mag, saa yoo taxawee say rakk, na la wóor ne ñoom danañ la sant. Loolu dénk na ko. Daal ne ko saa su ngeen gisee bataaxel bii, na ngeen xam ne ak leer la ci yéen. Maanaam sama bataaxel bi ak leer la ci yéen. Ngir lan mooy leer gi? Mooy li ma leen dénk, su ngeen ko defee ak texe la leen di jural, te it da ngeen am ab wàccuwaay bu rëy ci seen borom. Daan ne ko ak leer la, daan ne ko kon da ngeen mucc, da ngeen mucc. Lépp lu Alxuraan tere, ba tey mi ngi ci ndénkaan bi, daan ne ko lépp lu Alxuraan tere, tere naa leen ko. Kon gaaw leen tuub, gaaw leen tuub, delluwaat ci Yàlla. Daan ne nag yéen sama mbokk yi, yee naa leen te fekk ngeen yeewu. Kon mbokk yi, ndekete nit boo ko yee fekk mu yeewu, bokk na ci li nga xam ne da koy may ngërëm. Daan ne ko yéen seen sama mbokk yi, yee naa leen te fekk ngeen yeewu. Ku Yàlla teral amul ku koy doyadil. Képp koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo la teral, nit mënatu la fexe ci ay wax wala ci ay jëf ba teddadil la, amut, mënta nekk. Mënatu la fexe ba doyadil la. Daal ni daal di koy wax ba tey moom Maam Mor Jaara ni ko dajaleel sa rakk yépp te ngeen taqale kook iñaan. Daal ni ko sa rakk yépp na nga leen dajale ñu nekk wenn say ngir mën a am kàttan, mën a am doole, te yéen ñëpp kenn ku nekk na fexe ba tàqale ko ak iñaan. Maanaam lépp loo xam ne ak iñaan la, na ngeen fexe ba du nekk ci xolub kenn. Waaye bu leen ci yem, na ngeen di soppante. Xam ngeen ni soppante lu am solo la, lu am solo la ci ak bokk, waaye lu am solo la ci diine. Waaye soppante googu da ko ne ci lan? Ci zahir ak ci baatin. Na ngeen di soppante ci li nga xam ne gis nañ ko, waaye li nëbboot na ngeen fexe ba soppante ci. Seenub taar dëgg-dëgg mooy am jàng xam-xam ba am ko, waaye ba pare di jëfe la ngeen xam. Mu ne ko kon seenub taar mooy da ngeen di jàng li ngeen war a jàng muy xam-xam, waaye su ngeen noppee nag di ko jëfe, waaye na ngeen ko gungee ay teggin. Waaye loolu bu amee da ngeen ci boole di ko taqoo. Mooy bu ngeen amee xam-xam di jëfe seenu xam-xam boole ci ay teggin, na ngeen ko taqoo. Kon doonul loo xam ne da nga koy def tey bàyyi ko. Kon loolu mbokk mi, yow miy dégg, da nga xam ni nit ki bu amee xam-xam boole ko di ko jëfe, da koy gunge ay teggin waaye taqoo ko. Waaye su ko defee nag loola mooy waral mu am ak ragal Yàlla. Ndax xam ngeen ni boroom xam-xam yi, maanaam Sëriñ Tuubaa day wax ni inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alamin wala afnal funun. Ki nga xamante ne ragalul sunu borom subhanahu wa taala, fànni xam-xam yépp bu ko peegan, xàmme xam-xam yépp bu ko jeexalan, taxul mu doon boroom xam-xam. Kon ki am xam-xam mooy ki nga xam ne day ragal Yàlla. Te gis nga am na faneen foo xam day wax ni inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a ragal ci yéen, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Kon teraanga dëgg-dëgg, tedd nga dëgg-dëgg mooy am xam-xam di ko jëfe, gunge ko ay teggin, ba pare taqoo loola. De leen fexe wëlbati xol yi jëme ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Sa xol saa yu wiññar bi ko jëm feneen fu dul Yàlla rek, gaawal wiññi ko waat, dëwiyewaat ko, mu jëmaat ci sunu borom subhanahu wa taala. Fexe ba saa su nekk sab xol di tooy ci bëgg sunu borom subhanahu wa taala. Daa di koy mottalee wax ja nag ni ko nuyul ma sa waajur wu jigéen ak sa mbokk mu jigéen ma nga bokk lépp ak mboolem ñi nekk foofu. Nga xam ni kon leetar la boo xam ne nii ma la ko waxee, dégg nga ko, day leetar bu gàtt, waaye doon leetar boo xam ne ëmb na ay njariñ yoo xam ne buñ ko doon xool deesu ko mën a deesu ko, maanaam du xaj ci benn émission. Leet maanaam li ma wax mooy li ma doon jéem a jàngale léegi, mooy da ngay gis ne Serigne Touba ab leetar nga xam ne leetar mooy da ngaa soxla kenn rek di ko bind. Ab leetaram sax da ciy def jàngale boo xam ne maanaam day doy sëkk dunduk àdduna ak dunduk àllaaxira. Kon mbokk yi, war nañoo bàyyi xel bu baax Seexul Xaddim, waaye war nañoo bàyyi bu baax a baax lii nga xamante ni moom la doon jàngale. Te boo ko xoolee ci biir lii mu jàngale, da nga gis ni nit ki su ko toppee àddunaam day jag, waaye àllaaxiraam day jag. Sëñ Tuubaa daan na ko dénkaane lu baree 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 bari. Daan na wax ne na ngeen dajaloo ci jàng xam-xam, waaye di ko jëfe, taqook ay teggin, waaye na ngeen koy taqoo.
Kon dafa mel ni jëf lu mu baax baax, soo ko taxawut day mel ni jëf ji nam war a mel dëgg-dëgg du ni mel. Waaye kon saa yoo yëgee ni lii lu baax la nga jëm ca, fexeel ba na nga ko taxoo. Wérd sax Sëriñ Tuubaa bi mu koy jàngale dafa wax ne na nga wutal sa bopp wérd woo xam ne lu mu gàtt-gàtt na nga ko wutal barab, wutal ko foo koy def, waaye wutal ko waxtu. Loola dana tax sunu borom gaaw a nangu li ngay ñaan. Kon mbokk yi, loolu ab dénkaan la boo xam ne Seexul Xaddim moo ko bindal, muy ab leetar boo xam ne bi mu nekkee ci tukki bi la ko bind maam Cheikh Anta. Waaye dégg ngeen dénkaan am solo yi nga xam ne dénk na ko ci, waaye dénk ko magam ju baax ja muy sëriñ Maam Mor Jaara, ñu koy wax magi mag. Nga xam ni lam njëkkee rek ca ñaan nga dégg nga ko, dafa ne maa ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yéen ñëpp ngeen di ay way yiw, doon ñoo xam da ngeen di ragal Yàlla, waaye doon ñoo xam ne da ngeen di noppalu ba ëllëgee, waaye doon ñoo xam ne da ngeen di laabire seeni nit. Daan ne ko danaa ko ñaan moom mi nga xamante ne mooy soppi mbir yi, mu soppi mu dox seen diggante ak seeni noon, muy lu am solo. Daan ne ko nag maa ngi lay dikkee lu baax lii nga xam ne mën naa yéwénal ay mbir ci àdduna ak àllaaxira, waaye mooy li nga xamante ne moo leen di dàqal ëllëg ak rafle, mooy te mooy dem sawar wal iyaasu billaahi. Daan ni bu leen sàkku lu dul ngërëmul sunu borom subhaanahu wa taala, waaye na ngeen ko sàkkoo ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan ne na ngeen nekk jaami Yàlla subhaanahu wa taala yéen mbokk yépp, te bañ a soxorante waaye bañ a noonoonte. Ndax nee na bokk na ci bañ a soxorante ak bañ a noonante mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom, sa moroom jullit. Daan ne maa ngi leen di xamal ni loolu ak dëgg la goo xam ne na ngeen ko taqoo. Nee na bu ngeen ko taqoo da ngeen gis ni, maanaam da ngeen gis ni la ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Waaye nee na na ngeen, maa ngi leen xamal dëgg googu na ngeen ko taqoo, waaye na ngeen ko terale sama mbind mi bu ngeen ci jotee, mooy sama mbindum loxo mi, ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne ci laa leen di woo jëmale, ngir laabire goo xam ne su ngeen ko defee da ngeen am ak sàmmoonte seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, loolu mooy dénkaan bi nga xam ne moom lañ leen andi leen, muy dénkaanub Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla na sunu borom defal dégg ak topp. Na ma ko waxee rek lay mottalee, mooy doomu aadama dafa xat ak dundam xat, diggante bi sunu borom digal ko fi mu jaamu ko sunu borom subhaanahu wa taala, ndax nit ki Yàlla bindu ko lu dul mu jaamu ko. Kon nag loolu buñ ko xamee, am loo xam ne dafay mel ni yoon wi nu tege, loola mooy làmp bi nuy niital ngir ñu mën a jaar ci yoon wi, ngir buñ ci gisee ay dëkk mën koo moytu, buñ ci gisee kàmb mën koo moytu, mooy tax ñu jëm ca dëkk ba nga xamante ne mooy dëkkub dëgg, te mooy ëllëg yowmal qiyaam. Nga xam ne bu ëllëgee buñ fa demee, buñ wàccee sunu bàmmeel, sunu bàmmeel day bokk ci benn muy dër yu naat ba nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala da koo digan ki nga xamante ni daa nekkan fii ci àdduna tey def lépp loo xam ne sunu borom digal na ko, waaye di moytandiku mboolem loo xam ne sunu borom terewoon na ko. Kon mbokk yi, nu gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina ci sunu taalibe, waaye rawatina ci sunu njullit, di topp sunu borom subhaanahu wa taala, waaye di moytandiku ay tereem. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen andi leen. Mbokk yi, ñi nga ànd nag ci caméra bi Sëriñ Mor Ñang, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.